بدا للناظرين جماله.
Seydi Aboubacar Najlal Moustapha, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu Malben ak ñi ci yëngatu ñëpp, di nuyu islam ak fu doomam nekk ci kaw suuf ci lan, di nuyu xaadimul umma alxalifa Cheikh Mahamadul wa ala saayiri abnai cheikhi wa banaatihi wa muqaddamihi wa ahbaabihi wa atbaa'ihi wa asfiyaihi, ak mboolem fu kilifa diine ne ci réew mi. Di nuyu wax dëgg Yàlla mboolem muqaddam yi ne ci Ndakaaru, fuñ mën a nekk ci biir Ndakaaru rek, maa ngi jox ku nekk loxo, di jaar ci turam ak santam, di ko oo ci bés bii nga xam ne dimanche lay nekk, incha Allahu, le 17, di waajal gàmmu. Dëgg-dëgg ku nekk war na dajee pour waaj ko, ndax bés la boo xam ne Baye daan na wax ne su egsee na muqaddam yi yëpp rey ay nag te bàyyi ginaar yeeg bëy yi. Mu ne ku ci am séet reyal ko nag, gàmmu ñëw ngay ñëw di taxaw, na ñëpp rey ay nag waajal ko ngir bégee juddu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nga xam ne ba mu juddoo rek la lépp réglé. Yaa akramal xalqi man lii man aluuzu bihi. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne nii bi mu juddoo rek la doomu aadama xam valeur am. Juddu googu nga xam ne lawlaahu, bu taxutoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla du bind benn mbindeef. Moom rek moo am saahibu riyaasa, riyaasa gu mat googu nga xam ne moom rek la Yàlla wax ne fa lawlaaka maa xalaqtu xalqan, xalaqtuka min ajli wa xalaqtu xalqa min ajlika. Allahu akbar. Hu tët tët, xalaqtuka min ajli, yow pour man nga, lépp lu tuddeewul yow rek pour yow la. Kon lépp rek pour yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mooy bazratul wujudi, dégg nga. Moo tax waa ji ne ko lii saadatun min izzihim aqdaamahum fawqa aljiba in lam akun, su fekkee bokkuma minhum ci waa kër yonent bi, fa lii am naa de bi hubbihim, ci bëgg gi ma leen bëgg ak fonk gi ma leen fonk, izzun wa jaah. Ahlan bi shahril mawlidi, shahril ula wa shudadi, shahri nabi ahmadi, shahri rabbil awali. Loolu la bët di wax, bàyyi feelu ko ne ko ahlan bi shahril mawlidi zakarana bil mahtadi. Kooku dugal na maarifatu billahi ci biir aslil usuli sayyidi habibina al mubajjili xatamati laali bi iddati layaali fi zinati lmahaali kal jawhari mufassali. Kon loolu mooy guddi gu màgg googu, guddi gu tedd googu, guddi gu rëy googu. Ñu ngi ci oo ñëpp, di bëgg ñëpp fekkee ko fii ci Kër Massar, sama kër, pharmacie 24 heures. Incha Allahu rabbi, buñ julee timis rek commencé def burdu bi, barkelu, fàttaliku Cheikh Ibrahim, dégg nga, zikar, waxtaan, nit ñi dajee, ñu fàttaliku yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Daayira farlu ci faydu bi ñoo koy organiser, di ànd ak seen mbokkum taalibe, ndax ñun duñ sëriñ, Baay rek ay sëriñ, waaye nag mën nañoo jiite mbooloo mi, dégg nga, di oo muqaddami Kër Massar yi yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Fu waay bëgg Baay Ñas dégg ko rek ñëwal, fu waay bëggee Cheikh Tidiane ñëwal, ku wa bëgg yonent Yàlla Muhammad ñëwal, ku bëgg Xaadimu Rasul ñëwal, ku bëgg Seydi Hadji Malick oo naa la, ku bëgg Maam Limaamu oo naa la, ku bëgg Abdul Xaadir Jeylaani oo naa la, ndax laa ilaaha illallah rek la ñu ootee. Ñu ngi ñaan Yàlla fekkee ko te tal ko, ñu jógee ko fa rek incha Allah defar suñuy bagage, xarmal jëm Medina ci Cheikh yi radiallahu taala anhu. Cheikh bi, lii rek moo doon appel bi, lii laa bëggoon addina yëpp yëg ko. Ñu ngi ñaanal Sénégal jàmm am fi. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallam.